Xam ne aussi moom moo di Yor Yor, Mame Khalifa, Yor Yor fan la ñëw ak ñun?
Mami, Yor Yor en tout cas moom it li mu xëyee mooy opération gox bi nga xam ni Ousmane Sonko doon na ko wax démb. La mu ci teg bokk na ci di avertir ñi nga xam ni ñooy ñi détourner deniers publics. Yaakaar naa sànq rek Hadj Mansour mooy ci la doon wax. Moom la mu ca teg bokk na ci ñoom bu ñu amee benn compte bu ñuy rendre askanu Sénégal, ndax jàpp nañ dafa am benn projet boo xamante ni moom lañ leen diggoon, te ci loolu la ñu daal di nekk ci ay résultats, ci la ñuy dox ñoom Baye Moussa. Kon loolu moom moo nar a nekk seen tontu.
Waaw Khalifa, loolu mooy seen objectif. Gis nga ñi fi nekkoon, Khalifa, tey it ñu dénkoon leen, balaa ñu doon wax ne ñëwal leeral, damay jàpp ni yow yaa waroon ñëw leeral liñ ma dénk, bu fekkonte ne yore woon nga ko yorin wu jub. Moo tax it yuuxu yi ak përti përti yi ak coow li ak manigance gi, Khalifa, système li gars yi doon wax te Hadj Mansour mosoo ñu ko juñu ni système du nit, système xeex ko yombul. Te bari na ñoo xam ne dañuy entamer pour xeex système, après fa ñuy mujj pour ñu réussir ko du doon lu yomb. Mais bi xëy na Yàlla teg na loxo askanu Sénégal bi ñu amee détermination bëggal ko seen bopp, daje ñu proposer leen projet boo xam ni bokk na li Hadj Mansour wax léegi, koo dab ci yoon wi ngeen bokk fu ngeen jëm, xëy na ànd dina leen yomb ba keroog ngeen di àgg fa ngeen mën a jëm di atteindre seen objectif. Loolu nag moo dajale projet bi ak askanu Sénégal. Moo tax Khalifa, goqi bi mënta ñàkk, mais goqi bi ñoom dinañ ko diaboliser que ni li fi daan am, ni ñu daan defee opération goqi, ni ñu daan traqué ñi nga xam ne ay dignitaires lañ woon ci régime bi ñu remplacé woon ñoom ñi fi jóge nii nii nii. Damay jàpp ni dañuy bëgg a victimiser wu avant ñuy àgg ci jamono bi nga xamante ñoom kenn ku ci nekk di nga mën a wuy jikat ci buñ la woowee, ndax rapport tudd na la, épinglé na la ci loo xam ne nii. Soit que da nga ko yore woon yorin bu jaarul, wala ñu def ci ay recommandation pour nga mën a justifier te indiwoo ci denn lu leer, wala lañ la dénkoon ay surfacturation wala marché gré à gré yi, yooyu yëpp daanaka nemmeeku nañ ko ci ay rapport ba indi ko teg jébbal ko, ndax waxi ministre de la justice ci te ñoom ci seen jëmmi bopp dañ ko nawloo, ñoom ñëpp ko nawloo, ndax parcours am ci magistrature bi amu ci kenn koo xam ne ni mën nga ko cee duut baaraam. Bi ci des Khalifa, tey système judiciaire bi changement yi ci am yëpp ci DG yi, PCA yi nangam, déggoo benn magistrat bu ñu affecté tel wala tel wala benn juge bu ñu wàcce tel, mais ñi indi nañ assise ci wàllu justice bi, pareeguñu, amagul conclusion, loolu waxtaan la. Mais nag xam nga li ñuy bañ mooy procureur bii di woote, mooy procureur bi doon woo ñoom Ousmane Sonko, mooy procureur bi doon convoqué ñoom Diomaye, mooy procureur bi doon dóore ay mandat dépôt ci jamono yi nga xam ne ci njeextalu nguuru président Macky Sall. Parce que li tax mooy làqatu ci jàpp ni ñoom nguur gi ñooy làqatu ci ginnaaw justice, yooyu dafay jeex. Il fallait que askan wi ñu conscient ba xam ni ñoom li ñuy lappi lappi nii ak di manigance ak di teg pression yépp pour ëllëg bu ñu àggee ci seeni dossier ñu mën koo làqatoo, victimiser woo ko pour jàpp ni ay règlement de compte politique la, fekk or ko du loolu. Gars yi dañ leen a yónni yàkkamti leen. Te Khalifa, man boo ma dénkee li nga ma dénk, ma ñëw damay def état de lieu, xam nan laay toogee, xam nan laay yoree, xam li ma fi fekk, ba ëllëg su ma la war a defal compte rendu ma xam man lan moo yokk ci li nga ma dénkoon wala lan moo ci wàññeeku. Loolu il fallait que nag nguur gi def ko parce que état du caaxaan.
Voilà, mu ngi doon grand pape, comme ni nga ko gisee, mu mel ni ñi nga xam ne dañ doon laaj bu ñu baral jéego yi, le premier ministre tontu na leen.
Maam Khalifa, Ousmane Sonko il est sur la bonne voie, ndax dafa am benn projet bu mu tegaloon Sénégalais yi ba Sénégalais yi gëm ko ànd seeg moom. Waa léegi lan moo tax kon mu bu ñu ñëwee ba si biir nguur gi mu bëgg a soppi waxin wala mu soppi jëfin? Loolu dafa mënta nekk, loolu mënul nekk. Ousmane Sonko projet bi mu li mu teg nii, c'est-à-dire que nit ñi foog ñu xam ne moom il n'a aucun compte à qui que ce soit. Boo fekkee dafa am compte bu muy daan, da koy rendre aux Sénégalais qui l'ont élu. Sénégalais yi ñoo ko fal. Dafa ñëw teg projet bi, proposé leen ko, Sénégalais yi liir ko, xool projet yi, gis ne dinañ ci gis seen bopp fii léegi ay at ñu ànd ak moom. Mais léegi lan moo waral léegi nit ki war a mën a ñëw bëgg a yàq xelu Sénégalais yi? Parce que amaana kon dafa fekk kon yow projet boobu da nga see nekkul woon. Amaana dafa fekk nga sàcc di ko nëbb, wala amaana dafa fekk nga jalgati yoon ba pare ne léegi yow xam nga kenn du wax. Loolu dafa mënut a nekk. Loolu mi ngi mel ni vouloir quelque chose et son contraire lay mën a doon. Loolu mënut a nekk. Nañu bàyyi Ousmane Sonko mu liggéey te lim lan waxoon da koy def. Nañu saytu ñëpp, xoolaat ñëpp, ñu defaat affaire bi, parce que ñii benn ci li ngeen def kenn xamul lu mu doon.
Voilà, Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee rek, Ousmane Sonko di avertir les détourneurs de deniers publics.